Boo doxul dara du dox yaay yërmande.
Ziyaar leen dalal di rafetlu seen teewaay ci robinet bi. Sonn nan de, ñun jigéen ñi sonn nan de, gis nga ñu nii subaa ngoon yanu rek, guddeeg bëccëg, jigéen ñaa ngi noppaluwul benn yoon, góor ñaa ngi tëdd ca kër ña, jigéen ñaa ngi ci robinet yi di rootum ndox. Ngir Yàlla na nu jàppale, ku ci mën a jàpp rek na ci jàpp. Ñoo ngi woo ñëpp, xeebuñu kenn, di jiital ki nga xam ne si ne nag moom la fi Yàlla teg ci maire bi mu Moubarak Lo, moom la ñuy jiital ci woote bi. Ñu ngi koy wallu mu dikk wax ci ngir Yàlla dimbaluñ, ndax sonn nan lool, root mi metti na, metti na lool. Ñoo ngi sàkku ci ñaan ñëpp, képp koo xam mën nga cee jàpp rek nga ñëw jàpp ci. Waaye Moubarak moom la ñuy tàllal suñu loxo ñun jigéen ñi, moom mi nga xam ne la fi Yàlla teg ci buntu mairie bi, mu ñëw dimbali ñu bu baax a baax, fexe ba maanaam ndox mi dugg ci biir kër yi, nit ñi di jànkoonte rootum ndox mi, ñu tàqali ko moom ba faaw, ndax ñun sonn nan. Loolu bokkoon na ci li tax ñu fal ko, ñàkkum ndox. Nañu dimbali rek ngir Yàlla.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñoom rek, maa ngi nuyu waa ñoom rek gépp di leen siyaare. Xam ni fan yi moom coow li bari na lool, coow li nag ndox la. Ndox mi nag moom liy coow li yëpp mooy fay leen ndox mi. Bis bu ne ñuy liggéey satadoo bi ngeen gis leen fii, mais ku amul xaalis mënoo defar dara ci muy dëgg nag. Kon ñaxtu beeg coow leeg yëpp moom mooy fexee fay ñu am lu baax. Matériel bi fi nekk moo màggat, il faut ñu jënd ko am lu baax, dégg nga moom mu dox. Waaye ay réparation moom bu ñu koy def it li nekk ci kees geekis néew da koy yóbbu ca du baax. Kon nag ñëpp nañ bokk jàpp ci ñoom rek fay ñu am ndox mu baax, nit ñi noppalu, ñu am jàmm. Loolu dong la nag. Jigéen ñi sonn nañ, mais problème bi yëpp mooy jigéen ju nekk na ñaax borom këram, ku yor nekk jigéen gu nekk ñaax borom këram mu fay. Loolu dong ngay coow li, nañ fay xaalis bi, xaalis baa ngi ci biir dëkk bi. Waaw, ñi fi am forage ñëpp dañoo yor forage ba yor kees gu baax di dimbalee ñu bari, mais tamit boo fekkee da ngaa yor di jël ndox di jël doo fay, di am ay ñetti facture, ay nangami facture, dem ba ay ndox ngay am ay 100 000 francs ci bor. Wax dëgg Yàlla loolu tamit loolu ñoom rek dong la am. Kon li coow li bari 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 mooy nañ fay ndox mi, jàmm ni ñooy. Yéen soxna yi da ngeen di góorgóorlu, sonn ngeen, mais li ngeen di sonn yëpp ngeen ñaax seen borom kër yi ñu fay ndox mi, alors que ñu mën a am matériel bu bees. Gaa yi fi nekk di liggéey, wax dëgg Yàlla équipe bi fi nekk nii bëgg nañoo liggéey, mais wax dëgg Yàlla sonn nañ trop, parce que matériel bi bés bu ne ngeen gis leen fii ñu ñëw, mais buñ ñëwee tam bu fi dara nekkul mënuñoo liggéey dara. Waaw, parce que dëgg Yàlla sonn nañ, bés bu ne ngeen gis lenge bi ñëw fii bëgg a liggéey, mais problème mu xaalis lañ am. Nañ fay xaalis bi, coupé yi ñuy def ak yëpp amul njariñ, ñu fay moo ko gën. Nekk bañ di la coupé amul benn njariñ, loolu kenn ñi mu koo def ci Senelec, kenn ñi mu koo def ci ndoxum Lac de Guiers mi. Tey ku ñëw ci robinet bi xam nga ni boo amul xaalis doo duy. Kon ndox miñ la dugalal sa biir kër ngay fay, da ngaa war a fay comme ñëpp. Wasalaamaaleykum. Kon maa ngi ñaax waa ñoom rek yëpp ñu góorgóorlu, ah ñu bokk defar ñoom rek liggéey, fay ndox mi, ñun ñëpp ñu am ci jàmm. Wax dëgg Yàlla, jërëjëf jëf.
Maam Yàlla doon nañu ndox ndox ndox.
Salaamaaleykum waa yéen, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di sàkku ci yéen dimbal nag, ndax waa ñoom rek moom manqué wuñ dara sax, ndox rek lañ manqué, ndax forage bi moo am paan boobu ba léegi waa ñoom rek ngi sonn bay bëgg a dee. Ñun ci robinet yi lañuy yendu, ci la ñuy fanaan. Une heure ci guddi fekk nañu ci robinet bi, buñ xëyee suba bu noddee la ñuy nekk ci robinet bi ba une heure ci guddi. Loolu lañ bëgg ngeen jàppale ñu ci, sonn nañ ci torop wax dëgg Yàlla. Moubarak Lo nag borom mairie bi jàmbaar la torop, li man lépp def na ko, wante nag forage bi moo am paan. Forage bi paanee ba léegi daal bis bu ne ci robinet bi la ñuy yendu ba ngoon. Gis ngeen bidon yeeg sareet yi nii lañ mel. Une heure ci guddi lañ fiy jóge, ñu nañ fi toog ba une heure ci guddi.
Asalaamaaleykum waa Ñomre Info, maa ngi leen di nuyu di leen ziare yéen ñëpp, maa ngi leen waa dëkk bi yëpp maa ngi leen di nuyu lu bare bare di leen siyaare. Waaw, tey dafa ñëwoon fii si robinet bi nga xam ne si Dakar gi la ñëwoon fi doon laaj ba xam nu ñu def si manqué ndox mi. Waaw, ñun moom wax dëgg fa Yàlla sonn nañu, root nañoo root ba nurootuñoo nit, mënuñoo lekk mu rees, mënuñoo tëdd nelaw nelaw yu baax, fu ñu toll ñoo ngi si ndox mi di root. Waaw, kon nag ku ñu dimbali defaral ñu ndox mi, dimbali nga waa Ñomre, ñun loolu rek moo ñu manqué, ndax jaboot moom xam nga ne bu manqué ndox rek dafay daal di jaaxle. Fan yi dañoo roota root ba nurootuñoo nit. Waaw, ñoo ngi leen di ñaan nag yéen ñi nga xam ne yéen a yor waa robinet bi, ngeen dimbali ñu te Yàlla rek tax defalal ñu robinet bi. Ñun ñooy waa Dakar gi fii, dañoo roota root ba suñu yaram yi furi, fiñ doy nurootuñu sax ay nit. Waaw, jërëjëf, wasalaam.
Danoo mar si ndox mi, noo ngi bëgg a dee. Nan nu dimbali si ndox mi gannaaw Yàlla ak yeneen bi, namuñu dara, ndox mi rek moo ñuy bëgg a rey. Nan nu dimbali si ndox mi ak wàññi ceeb bi ak diwlin gi laa wax. Waaw, Wax leen nu nun sonn nañ si ceeb bi ak diwlin gi ak ndox mu lu jafe li. Ah, sonn nañ, suñ borom kër yi sonn nañ, suñ doom yi sonn nañ. Luñ liggéey ñu yemale ko sim ndox, luñ liggéey ak maam yi, luñ liggéey ñu yemale ko sim ndox, yemale ko si ceeb ak diwlin. Xanaa lu bon bon dëkk bu mel na ñoom rek war nañ koo wàññi, def ko lu defal ko lu yomb, ndox mi bari fi. Waaye nun noo ngi dee sa bëccëg ba fii mu ne ñaagu ceeb laa dem bay tib, ñu ne ma ñëwal. Man Jóob laa sant nag, ma daa dafa yëlëb sama loxo ñëw. Ah, sant ma Njaay de, Jóob laa sant, ma daa di.
Ñu ngi leen di bégge, di leen ziar, di leen bégge, di rafet seen teewaay, ndax lii am na solo lool. Di ñaan nag Yàlla na taxawaay bi gën a yàgg. Ah, fi ndoon nii instant toll nii de, comme ni ko soxla bu sa waxee rek, instant toll nii wax dëgg Yàlla moom bëgg nañ maanaam instant toll nii ñuy dimbali jigéen ñi lool, ñu taxaw si forage bi ba nit ñi ba Yàlla def tawféex ba instant toll nii ba rotaan meeg ndañ mu metti yëpp Yàlla def jàmm mu jóge fi. Wax dëgg Yàlla ku si mën a jàpp rek te Yàlla rek tax, maanaam nan si jàpp comme ni ko Bousso wax tamit, comme Moubarak Lo tamit ñu ko si woo, comme que moo seen kilifa, Yàlla moom la ko fi teg ak koo xam ne moom day dimbalee te Yàlla tax, maanaam mu woo ko. Lu àdduna nag lu waaye di def, maanaam sa bopp nga ko defal, defaloo ko kenn, waa sa bopp nga ko defal, defal ko waa ñoom rek ñëpp, defal ko waa askan wi ñëpp. Lii nag maanaam du xeet, du tànn biir, du leneen. Képp lu waay di def, maanaam boo ko defut te Yàlla tax, wàcc nga ko. Noonu la ko sëñ Samba wax, lépp lu waay di def te defoo ko te Yàlla rek tax, wàcc nga ko. Nañu fi ndoole ko mën a dimbale te Yàlla tax. Lii nag fi ndoole mooy jaamu Yàlla nag bu gën a rëy rëy, ndax dara gënul neex, maanaam dara gën a gën tëriis mooy instant leen ndox mooy lépp. Maanaam instant leen ne boo amee lépp baax, bu amul tamit dara.
Waaw.
Gënuñu wala ngaan Maam Yàlla ndox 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 ndox.